Vraiment ñun dañ koy ñaawlu, dañ koy ñaawlu fu ñaawlu mën a yem. C'est parce que lii élection jaru ko, ndax ay doomu Kër Massar, ñun ñëpp ay Massar waa lañu. Ñun nekk nañ si gox bi depuis des années et des années, lii mosuñu ko fee dund. Élection nag am na fi ba tàyyi, mais lii nii tey ñu commencé dund nii, c'est pas la première fois. C'est parce que kii nga xamante ne tey moom mooy sunu allié di Dieynaba Ndiaye dund na même problème yu mel nii, te dund na ko aussi tamit ak ay agression yoo xamante ne bëgg nañ ko si kawam te sottiwul. Tey ku mel ni tey Toumani moom la gars yi dal si kawam. Ba ñu dalee si kawam, si nan lañ dalee si kawam? Ñëw nañ, ñoom nee nañ dañ doon dem di soli gasoil. Bon, du ñu dugg si ay détails di ci wax, mais en tout cas dañuy bëgg a xamal ni tey lii nii day dakk. C'est parce que affaire bi commencé wul tey. Barki démb sama bopp koñ, sama buntu kër, foofu lañ ma fekk. Man j'ai appelé le préfet, wax ak moom, expliquer ko situation bi keroog ba mu amee sama buntu kër. C'est parce que booy bi lan la def? Ñoo ngi nekk si convoi ko cortège bi nga xamante ne moom moo nekkoon cortège Assome Diatta, moo ngi doon romb. Romb na ba ak nga xamante ne ay cinq véhicules jàll nañu. Sixième véhicule bi nga xamante ne moom moo nekk si cortège am dafa ñëw foncé sama kaw oto. Booy garde rapproché bi nga xam ne moo taxoon si porte bi dafa tëb génn si diggante bi. Aussitôt si la ñu mbëkk sama rétroviseur. Gayen bi di ko laaj: "Yow, lan la ngay def nii?" Mu ne ko: "Maa tey." Mais loolu to si tooñ la bokk. Aussitôt booy bi nga xam ne moom la nar a mbëkk nag, kooku nag rëcc si biir nit ñi, ñëw fekk ko foofu, dóor ko. Loolu moo déclenché coow bi suñu diggante ak ñoom. Tey nag ñëw nañu, agressé nañ suñu ay nit, gaañ nañ leen. Te gaañ bi nga xamante ne tey moom lañ leen gaañ nii, ay blessures yu métti la, gaañ yu métti lañ leen gaañ. Donc loolu nag, très sincèrement, dootuñ ko bàyyi muy jàll. Dëkk bi am na yoon, te dinañ topp yoon nag ci li nga xamante ne moom moo xew nii. Dinañ ci topp yoon ba lu ñu yoon may ñu jël. Mais Assome tamit na xam ni ñun du ñu ay adversaire am. Ça se voit que moom lii moo lay wan ni moom dëkkul Kër Massar, ndax Kër Massar benn bopp la ñu. Kër Massar jàmm la ñu xam, mais moom dëkkul Kër Massar, jóge na Ziguinchor bëgg a andi rébellion fii nii ak Kër Massar. Il va nous trouver sur le terrain, te loolu duñ ko ci may dara nag. Voilà. Blessés yi, ils sont au nombre de trois personnes blessées graves. Le quatrième personne, il est à Boune. Bon, ils sont au nombre de quatre.